Di ko ñaanal bu baax Mbenda Jaxu nay ba Sala Penda mi des si ngaraaf ardongo maafaan waaye pël baa nga mboobeen Muudu Mbenda Fall jàmbaari carrière waaye Muudu Mbenda Fall say noon duñu ree. Di siyaare bu baax sunu sang bu baax bii toog.
Siyaare bu baax suñu waajur yi toog ci suñu ginnaaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak suñu waajur bu baax wa di ko liggéeyal. Ñu ngi leen di siyaare bu baax tey ñaan ñu yàgg fi te ànd ak wér, barke Cheikh Mor Talla Modou Mbenda. Di siyaare taalibe yi nga xam ni ñoo ànd ak sëriñ bi, rawatina magi taalibe yi toog ci wetu sëriñ bi, ndax dégg naa ñuy wax naan magu taalibe sëriñ la, ndax ñoo doon ànd ak suñu waajur bu baax wa di ko liggéeyal, di ko guddil, di ko defal lépp. Kon ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi te ànd ak wér, di ko ñaanal dongo yëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Xam naa kàddu yi da di kàddu yu ndigal rek moo tax ñu yëkkati ko, muy kàddu yu soññe ak kàddu yoo xam ni dañuy jaajëfal taalibe yi, ndax waxtu wii daaw woote woon nañ fii jataay bu mel nii, am luñ ci doon sàkku ci ñi nga xam ni ñoo yaakaar Sëriñ Modou Mbenda wala Sëriñ Talla Modou Mbenda, ñuy njabootu kër gi ak ñi nga xam ne dañ koo sopp wala ñu bëgg ko wala ñu am bëgg-bëgg wala ñu am cofeel ci moom rek. Kenn ku ne ñu amoon lu ñu jaayante woon sàkku ko ci moom ngir mu doon addi yi goo xam ni day dugg ci kër gi, doon loo xam ne dañ koy def ci liggéey yi nga xam ni moom la kër gi soxla. Fépp foo xam ne Sëriñ Talla moo ko moom rek wala ab pàkkam la, lépp loo xam ne war nañ ko faa def, ñun ak njabootu boppam ak taalibe yi ñoo ko war a def. Moo taxoon ñu defoon loolu daaw, am loo xam ne laajoon nañ ko ci mbooloo mi. Dewoon noon ay carte yoo xam ne dañ ko doon wecc koo 400. Waaye tey nag xam na ni jamono ji dafa metti, ndigal yi bëri, waaw, nga xam ne taalibe yi li ñu yoroon yëpp jox nañ ko sëriñ bi, donte ab taalibe moom du jeexal dara, ndax saa bu sëriñ bi soxlaa rek daa war a jaayante ba loolu am. Moo taxoon bés tey jii doonoon bés bi nga xam ne dañ ciy fàttaliku sëñ Modou Mbenda ak suñu jàmbaar ju baax ja sëñ Talla Modou Mbenda. Ñu doon sàkku ci mbooloo mi, képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi rek, sasuñu la dara nag, loo xam ni am nga yéene barkeeloo ko ci liggéey yooyu nga xam ne mooy am ci kër sëñ Talla gi, ñu ngi sàkku nga ñëw jox ko sëñ Abdou Faye mii, mu daal di koy dajale, su ko defee ñu mën a continuer waxtaan wi. Waaw, bëggoon nañ tamit bala ñoo jàll, bu sëñ bi joxee ndigal rek, bu dee kàddu gi day dem ci sëñ Abdou.
Te xam ngeen ne yoon wi addiya mooy li koy doxal, ndax ñi nga xam ne ñoo ko taxawal ak ñañ àndaloon, kenn ku ci nekk ci ñoom daa feesoon dell ak alquran,
1200 xaw ma.
Am xam-xam bu leer Ci bépp téere bu mënti doon.
1200. Man crédit ñaata nga dugal man?
Waaye ba nga xamee ni it addiya mooy li fiy mujj te mooy liy defar doom li ma te moo gën a gaaw a defar doomi aadama, dañoo fab njàng ma booleeg seen addiya indi jébbal seen bopp sëriñ bi. Moo tax sëriñ bi di soññ ñëpp ci wàllu addiya. Kon kenn ku nekk na fonk addiya, xam ne fi muy tàmbale ci yow mooy fii ci àdduna, ba keroog ngay dem barsàq, ba keroog ngay dekkiwaat ànd ak addiya, sëriñ bi dimbale la foofee. Kon addiya ndimbalal fii la ak fan jëm. Daaw nag bi nu fa dajee, dafa am baat bu ma fi waxoon. Baat boobee fa ma ko sukkandiku woon mooy ci sëriñ bi. Damaa xam dooley sëriñ bi, sukkandiku ci dooleem ba loolu am na, ñépp tiiwaat nañ fi. Daaw fii lañ daje woon, man leen carte yi ñuy joxe rek mu bëgg fee des, na ñépp jënd, kenn ku nekk na wecc ko aw carte. Waaye ku ci am aw carte bu ëllëg bu déwénee danga fi dañuwaat, da fi ñëwaat, dara du la jot. Yaakaar naa ne loolu ci dooley sëriñ bi laa sukkandiku woon wax ko. Sëriñ bi itam dimbale nu ba ñépp ñi ko teewoon teewaat nañ fi. Kër gu nekk muy kër kilifa bu mënti doon, taalibe ya fu kër ga àgg rek ñoo ko fa àggale.
Sëriñ si dañoo yor baatin bi, ñu yor saayir si. Saayir si mooy jëf ji ñuy jëf. Kenn ku nekk sa addiya ja ngay joxe moo lay tungee mu ba ca kaw ñépp dina seet. Cheikh Ibra Fall maamam nee na képp koo xamante nii maas moo gis ka ca gën a joxe addiya mooy sut ca kaw. Loolu la wax Cheikh Fall. Nee na maas moo gis ka ca gën a joxe addiya mooy ka nga xam ne mooy sut ca kaw.
Cheikh Ibra raw nay maasam te Su ko jot.
Waaw góor. Ndeysaan, waaw góor.
Bamba ko sempi mu raw yaaram bi Nam Fall.
Waaw góor waaye. Dafa am loo xam ne mi ngi bëgg a réer réer mer, waaye ñàkk koo gëstu moo mën a mooy waral loolu. Fokk ñuy delluwaat ci njàngale mag ña ngir xam yoon wi ni mu war a tëdde, ñu di ca jàng ba mën a dem. Gis nga bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi. Bi sëñ bi demee ci géej gi, te sëñ baa ngi ci géej gi képp lañ xam. Kenn koo xam ne kii mën na cee wax leneen amut lu dul Cheikh Ibra. Bi sëñ bi demee ci géej gi, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Mandumbe Xabaan dañ doon wax naan sëñ Tuubaa ngi ci géej gi, waaye ñoom xamuñu ci géej gi rek lañ xam ne moom la mu ngi ci géej gi rek ngay dégg, dégguñu leneen ni sëñ Tuubaa ngi ci géej gi. Waaye ñoom ñaar bi ñu toogee lu war a tolloog 2 at te war a joxe addiya, dem ba seeni cër yëg ne nun kat danoo war a joxe addiya, waaye kañ ko doon jox nag gisatuñu ko, ba xëjootul loolu ndax attanatuñ ko, dañoo dajale seen addiya yi yépp dem ci géeju Bargny, fekk fa benn chrétien ba ñuy wax naa Simon. Chrétien boobu moo leen dalal, ndax jamono jooju koo xam ne fesal nga sag murit ba ñu xam ne ak murit nga, boo weetee dañ lay faat, ñu bari faat nañ ci jamono jooju ci loolu. Ba ñu ko defee ñu dem ci catholique boobu ñuy wax naa Simon. Ba ñu fa demee mu xamal leen ne yéen ay murit ngeen, xam naa ci loolu, waaye ñëw leen ma faj leen sama kër. Bu ngeen fanaanee ba subaa seen addiya ji ngeen bëgg a joxe ngeen dem joxe ko fi ngeen ko bëgg a joxe. Ba ñu fa fanaanee ba asamaan set, sëñ Mandumbe Xabaan ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dañoo fob gaa seen gaal yi addiya ya dem ba ca géeju Bargny, ñu sotti ko ci biir géej gi, ndax sëñ Tuubaa ngi ci géej gi ñu dégg moo tax ñu def loolu. Daal naan sëñ Tuubaa sa addiya ngoog, sëriñ bi sa addiya ngoog. Ba ñu ko defee ba dellu siwaat ab diir, am benn leetar bu bàyyeekoo ca sëriñ bi dikk ci chrétien boobu ñuy wax naa Simon, mu jàng ko gis ñu bind ci kaw leetar ba Sëriñ Mandumbe Xabaan Murid Sadix, gis ñu bind ci suuf Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka. Ba mu ko defee leetar boobu, tubaab boobu moo yónnee ca ñoom leetar boobu. Ba ñu ko teppee xool bay la ñu bind ca biir muy mbindu Sëñ Tuubaa, mu wax ne Sëriñ Mandumbe Xabaan Murid Sadix, Sëñ Tuubaa bindu lool, daal ne Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka, seen addiya Yàlla gis na ko, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gis na ko, man Serigne Touba gis na ko, te boobu Serigne Touba nga jëm Lambaréné ak Mayomba. Kon addiya fu mën a jaar day àgg. Te ki def ki nga xam ne moo taxawal yoonu murit wii muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ba yoon wi taxaw ba agsi fii, ci lii la ko tënk muy addiya. Képp ku koy joxe ku nekk raw sa maas. Maam Cheikh Ibrahima Fall, boo déggee sëñ Moussa Ka damay wax def ne soldat sa yaa jëkk a joxe sa doom, daan def Falilou Fall am na texe. Kon seen Falilou Fall tax muy wax sa ndaw yi daan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yi rong war ca gaale yore dong doo denc lépp booy mbaxe. Cheikh Fall mos ta denc dara, te yoon yi moo ko indi fii. Sëñ bi nag sant mbooleem daayira yi, sant mbooleem daayira yi, sant mbooleem taalibe yi. Sëriñ bi gis na seen postéef, gis na seen jom, gis na seen nangu, gis na seen jëf. Sëriñ daam moom seen taal bu mel gis na mbooleem daayira yi ak mbooleem taalibe yi seen nangu ak seen jëf ak seen bëgg diggante seen diggante ak moom, seen diggante ak ki nga xam ne mooy kilifaam di kilifaam ñëpp, di suñu kilifa muy seen taal bu mel. Moom mooma nag am na li mu waxoon, dafa waxoon ne xala balaa ay wan la gannaaw, te li fi nekkoon lépp dara jógu fi. Mboolem li nekkoon ci seen ca kookee mi ngi fi, dara jógu fi, ku ko sakku am ko, dara jógu fi. Kon sëriñ bi sant na ñëpp, Gërëm na ñëpp te gis na seenu yëg, gis na seen posté, ndax bés bii jamono lu mu xat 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 yëgu leen ko, ndax bés bi ñëpp bi mu wootee rek ñëpp ko fekk si, muy ay rakkam, muy ay magi taalibe yi, muy taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci seen gannaaw, kenn ci muy góor muy jigéen. Sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ki nga xam ne moo tax ñu daje fii di dajale addiye yii, xanaa ku ko xamut, waaye ku ko xam ku nekk xam ne telewut dara. Moom sëñ Talla Modou Mbenda xam ne telewut dara. Te kii nga xam ne mooy sëriñ Daam Talla mii, kenn ku nekk ba ci ay bokkam gëm na ba noppi te mën a waat ne lu baax lépp daje na ci moom. Mboolem lu baax daje na ci sëñ Daam yi. Lépp luy lu baax rek nga gis ko ba xam ne lii moom lu baax la, lenn lu ci nekk daje na ci sëñ Daam. Sëñ Moussa Ka def ne lu baax du baax ba weesu baax, waaye kon ñu xam ne jari sëriñ bay jàll baax, waaye lu baax kat moo dul baax ba weesu baax, waaye bu nu amoon lu weesu baax ñu xam ne kon sëñ Daam weesu na ko, waaye baax moom baax rek lañ ci xam. Sëriñ Daam ku am yërmande la, ku amul taalibe la, ku am ak yëg la ci doomi aadama. Cër bu ko ab taalibeem jox wala rakkam delloo na la. Loolu moom kenn ku ne xam na ko. Kër gii nag da ci am loo xam ne sëriñ bi wax na ko, jot nañ ndigal li, ay rakkam a ngi nii. Kër gi dañ koo miire boobaak léegi yàgg na, te lii mooy kees bu njëkk yi. Fee ci gannaaw dafa dem, dafa des kees, mooy fa ñuy togge, beneen kees la. Te fee ñuy toggee bu nu sañoon danañ ko miirewaat ba mu àgg, ñu def ko mbaar mu mag moo xam ne xëy na bu nit ñi ñëwatee ci wàllu togg yi mën faa ne, daggal fa sëriñ bi keesam mu mën faa dëkk, mbaa ñu toxal ko ca gannaaw waañ ba demaat ca gannaaw. Waaye daal lu ci mën am mooy kees bu njëkk la nekk nii, des na kees ci gannaaw. Kon nanu fexe góorgóorlu ba dëkk bu nekk, président day bu nekk, jawriñ bu nekk na yóbbaale loolu te xam ne bu nu ko waxee fii rek bàyyi ko, nanu fexe ba góorgóorluwaat ba mën a dajale ay addiya ba def kees bi ci des. Kër gi itam dañu koo miire ba noppi, waaye dafa des raax gi, raaxuñu ko ci biir ak ci biti, te war nañ koo raax ci biir ak ci biti. Ba léegi itam li nga xam ne moo di mbirum wanog yi dafa des lu bari, kon li fi des bari na. Kon jawriñ ju nekk, président daayira ju nekk na fexe bu delloowaatee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la war a waxtaanal. Maa ngi ñaan ñépp nag, ndigal li nga xam ne sëñ bi da koo joxe, bu jotaay bi jeexee na ma kenn ku ne dimbale jox ma numéro téléphone bi nga xamante ne moom lañ koy xel di woowee. Sëñ Mbakke mii. Waaw kay, waa góor. Waaw kay, Cheikh Ibra Dieng mii def ne bon bii nee na ciment la, kon am na lu ko taxoon a jóg. Nee na moo ma ko jox, moo ko jox sëriñ bi. Bon bi nee na ciment la. Waaye sëñ Ibrahima, lii mu def, li ma mën a waat ci sëriñ bi mooy ba nee na 13 saaku la ak moom la sëñ Mbàkke wax, moom lañ ci bitti. Nii ko sëñ Daam yége te xamee ko ne ki ngeen di liggéeyal ni la ko yége, ni la ko xamee, dara ump ko ci ñun. Kenn ku nekk positif bi nga xam ak tolluwaay bi nga xam ci sëriñ bi, sëriñ Daam mi xam na ko, sëñ Mor Talla Fall xam na ko. Yaaral xafaaya bi ay dal xal bi saahiratan kama yusaahidu ma tatul akinaat. Dara umpul sëriñ bi, dara ump ko.
Jërëjëfati. Fi nga wàcce sa kàddu rek, foofu lañ koy sofe ci baatu ndigal bii ñu jot, ndax ay murit lañu ba ay murit lañ bëgg a doon, ndax murit day ni ko sëriñ bi di waxee rek, bu nekkee fi kanamu kilifaam yëkkati fa genn kàddu ci lu dul baatu ndigal, su boobaa ak topp lay doon.
Waaye bu dee ndigal nag, su boobaa njariñ lay doon. Kon kàddu gi ñu yëkkati bi nga sa kàddu daanoo, sëñ Modou, muy ndigal lu bàyyi ko ci jëwriñu kër gii, muy Serigne Dame Fall ibnu Serigne Talla bu sëñ Modou Mbenda. Mu jox ñu ndigal ci ni lottu ci de lu man la, lu mu xam la, waaye xol bu feesee rek fees na. Te wallaahi fii mu toog xolam sedd na, ndax wóor na ko ni li taxoon ñu woote bis bii di màggalu Njax, moom day bu sëñ Talla ni woon jaleñ ci baas bi baa ci jataay bii te mu ci suñ biir, moom du soppi aw toogin. Kon kenn du soppi aw toogin, waaye li ko dalit moo dal rakkam yu baax yi, dalit soxna yii nga xam ni ay waajur lañ ca àndoon ak sëñ Talla, ak ñii nga xam ni dañoo yor cëri jigéen ca bokk ak ñoom sëñ Talla Fall, ak mboolem murit yi toog wër ko ñëpp. Nga xam ne loolu day mel ni firnde ji mooy lii nga wax, daa am fu mu bàyyi koo, am fu mu ñëw, ca bu nu ñaanalee daa am ci lu jëm, muy Tabaski. Bi may ñëw fekk naa ngeen di ma ñëpp xaalis de, xaw ma nag nu ngeen ko waxee, waaye lii bi nga waxoon da nga ne manqué na 4000. Xam nga dem leen tool sëñ Abdou, maam yi kii toog laa dégg mu ni dem leen tool dee na ban suul ko ba saraxal ko. Nan leen dem tool wopp na woppi dee, maa ngi dem tool la dara jotul. Mooy li nga def, 4000 ci manqué, nga làmb sa poos génne 1000. Waa daayira jëf jël bu sëñ Talla Fall bu sëñ Modou Mbenda jox la 2000. Nga tudd kenn tudd Sëriñ Mbàkke Soxna Lo sangam ba mu joxe 1000. Ma ne la doy na, boo dee laaj ci sëñ Talla ba bët set gaa yi di la jox dul jeexal. Li fekk yaa ngi tudd sëñ Talla, Mama Talla Fall mu sëñ Modou Mbenda ñu la jox ba bët set. Du ngeen jeexal, ndax fi ngeen ko jëmee du fees, waaye fi ngeen ko jëlee du jeex. Kon Serigne Cheikh Fall, yaag Serigne Hamdi Fall ak mboolem seen rakk yi, Serigne baa ngi seereel Yàlla boromam ak seen waajur wa ngeen bokk ak njabootu Cheikh Ibra Fall gii fi teew di murit yi, góor ak jigéen, ni sant na leen, gërëm na leen. Mi ngi ñaan ci dara yi ki ngeen ki mu fa wutu, liggéey bii ñu leen batale, te muy liggéey boo xam ne Yàllaa ko jiital, jiitalul boppam, Yàllaa ko sàkk, sàkkul boppam. Ngeen di ay gor, nangu ko, topp ko, ba ku ngeen bokkal sëñ Modou Mbenda, bokk ak moom Cheikh Ibra Fall, xam na ni sëñ Daam Talla waa këram topp nan ko. Kon sëñ Daam nee na xolam seet na guy ci yéen. Mi ngi leen di ñaanal ci dara ñuy Cheikh Ibra Fall, barkeb sëñ Modou Mbenda, barkeb sëñ Mor Talla, saa borom sàmm leen te aar leen ba seen yéene waajur yi, li ngeen amul ci seen xol ngeen mën koo jëf te ànd koog moom. Mi ngi koy ñaanal it waajur yi nga xam ne ay soxla nañu te àndoon na suñu waajur moom yi suñu kilifa, cant boo xam ne mi ngi koy seereel Yàlla boromam ak Yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, di ko seereel rakkam yu jigéen ñii mu bokkal sëñ Mor Talla, ni sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Waaye yéen ak moom it ngeen wëlbati ku bokkaat àndaat di sant njaboot gi nga xam ne amu leen lu dul ñoom, ñoom it amuñu lu dul yéen. Sëñ Talla, sëñ Daam, ñii daa am kon àndaloon ban demee ba gisatuñ ko, li Yàlla dogal mu neex leen, ñu bëgg koo gëm ko, ñu lay xoole seen jëwriñ joojee di sa waajur bu baax wa, di ñaan sa boroom, saa boroom yokk sa fan te dolli ak wér. Sëñ Talla li doon seere fii léegi, Lii am appareil la boo xam ne wax ji balaa 9 heures jot mu dem Amérique, dem Allemagne, dem Espagne. Waaye ku dégg wax ji te mën a weddi, weddi ci commentaire yi. Kii am murit la, ab saadix la, ku gëm Seex Ibra Faal la, jàmbaar la, asgor la, ku dëggu la, ku dëggal la. Ku ca xam leneen nag, nu mu naa nga def ci commentaire yi wax Mor Talla. Su fekkoon xawma ko, baa ma dégg ko feneen, dinaa wax de, waaye mën naa koo ñuur, waaye mën na maa waat ci Seex Ibra Faal ne ku ma joxul kay ma dóor ci ni am murit a ngi nii.
Ndeysaan.
Bu dul dëgg Yàlla ba ma yegg Tuubaa.
Ndeysaan, yeggal dawal.
Ab saadeex nga, asgor nga, ku dëggal nga, ku gëm Seex Ibra Faal nga. Say mbokk wax nañ ko, murit yi wax nañ ko, ñii di say wut, ñii defoo leen ay taalibe, ay doomi sëriñ nga leen def, yaa ñoom yéen a bokk baay. La Seex Ibra Faal wone woon rek, seen maam yi topp ci ak seen baay ya, loolu la la toppee. Ba noppee gis Seex Ibra Faal, fab sëñ Modou Moussa Fall teg ko ci kaw. Mu dem ñu noppi koo gis bi sëñ Mor Talla teg ko ci kaw. Sëñ Mor Talla dem ñu jël sëñ Ablaye Fall Ndar teg ci kaw. Mu dem ñu fab sëñ Assane Fall teg ci kaw. Mu dem ñu fab sëñ Abdou Sakkoor teg ci kaw. Ba ci sëñ Abdou Modou mel ne sa waajur wii. Loolu rek la ñu dellu buum te mooy ba teg la fii di la xoole seen waajur. Kii kenn doxul sa diggante moom, yaa ko moom. Waaye fii fu ñu yëkkati koo la, ku ñëw fekk la ca kaw mënatu laa jàllale, waaye fii ñu la fekk sa waajur da lay gën a yéegal. Te liñ la seere léegi, sa rakk yu baax yi nga bokkal Cheikh Ibra Fall ñëw fi, kenn ka di sa waajur nga bokkal ñoom jëstu murit, bokkal ñoom war may Tuubaa ji, ñépp ko bokk seere. Nga wax loo xam ne bi nga koy wax da la rëcc. Ana loolu mooy lan? Lii ñuy wax war may Tuubaa, Sëñ Abdou Faye bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yëkkatee teg ko ci loxol Cheikh Ibra Fall, muy lu diis, lu jafe, moom mii lañ ko fare. Su dee ba guddi mu wóor ko ni lim doon def ci bëccëg gi jeex na, war naa mën a yéeg ci kaw lal bi, mu jàpp ba sellu, jublu penku, ñaan Yàlla boromam ci doole Cheikh Ibra Fall. Yaakaar ji Sëñ Tuubaa am ci Cheikh Ibra Fall, Yàlla moom tas. Loolu yombul ku ko mën a wax. Te magum jëmm la, 60 léegi mu rafet, neexalewul kenn ay waxam. Bu dee mbooloo am na ko, bu dee juddu am na ko, am na ngërëm fan ko jaarale woon ca daara ja ba fii mu toog. Nga seere loolu ci ñoom, ñu seere loolu, mbooloo mi toog, ñu màggal sa maam ci sa ndigal ba waxtu wi nga dajale murit yépp, sant leen, gërëm leen, ñaax leen, soññiwaat leen li ci suñu kanam. Sëñ Abdou Faye, xare bi dafa déclaré suba ak jàmm ba ginnaaw suba muy Tabaski. Te fa mu jëm nag ba sañoon kenn du ko fa daal, te yéen rek la ci yaakaar. Mu ci soññ ku mu bokkal Serigne Talla Fall ci xarit Tabaski, kenn waru koo daal, kenn warutu nekk ci kanamam. Te wóor na ko ni li mu bëgg sëñ Amdi Fall bëgg ko ci moom dina am, ndax bu geesoo gis leen rek xolam da ab xolam sedd, am xelam dal, yaakaaram dolli. Kon na ko ñëpp bokk bàyyi xel. Ku yor lu mel noonu xar, sëñ Mor Talla Fall mi tudde waajuram, sëñ Tuubaa yar ko, nee na na nga ko jox sab sëriñ, te dem ca taabal ji peese ji ndawal. Wax ji leer, ko yor lu mel noonu xar, sëñ Mor Talla Fall waajuram mi tudde sëñ Mor Talla Fall mu Seex Ibra, nee na ku yor mel noonu xar na nga ko jox sab sëriñ, te dem ca taabal ji peese ji ndawal. Boo ko rendee si kër, ndawal nga am, waaye amoo yoolub Tabaski. Wutu ñu ndawal, ndax kon ñu dem peese ji ci nag yi. Daa am lu ñuy sàkku ci Tabaski, na ko Baay Faal yi xam. Biñ toogee di waxtaan boobu ba tey, timis xañ fekk nañu fi, gee fekk ñu fi. Ana ku laaj satala? Kenn laajut ak sijaada. Lan tey julli ji nag war nañ koo xam ñun Baay Faal ko fonk ko. Maam yi kii ko wax. Dana toog ci Mbàkke, ñu nodd ci jàkka ji.
Ñëpp ne teg ba nodd gi daan sëñ Modou mi sa baay yi, kooku ñun ñëpp la woo. Nodd googu ñun ñëpp la woo. Ñu ne ko waaw, mu ni lan tee wuji war nañ ko fokk ci jàpp. Nan indi xar yi ñun Baay Faal, nan indi xar yi jox ko ko. Tabaxewu koy kër, jëndewu koy oto, takkewu ko ay soxna. Ki tax ñu jox ko ko fa la ko jëmee. Ku yorul lu meloon xam na ko yit sëñ daam. Sëñ Abdou Faye nag bala ñoo xam sëriñ bi dañu yor leen doog nu ko koo jox. Waaye mel na xar laa yor, mën naa bu déwénee ma am ñaar jox ko ko, déwén doo ko am. Ci mel na nga yem ba tey. Karaw gi ak yéen yi ñoo ñëwandoo àdduna bi may gën a àdduna. Ni ma amee karaw bopp ni la amee ay yéen. Fii wat naa ko 1050 yoon, fii mosuma ko wat. Li may joxe ngir Yàlla gis na ni melaat. Te su ma ko doon suba ba la ñëw ñëwaat fii di mu rombaat lii. Li ñu yor nañ ko jox Seex Ibra Faal. Li Seex Ibra man bu ko suñuy bàyyi mënoon du ñëw. Li Seex Ibra man bu ko mënoon, bu ko suñuy maam mënoon du ñëw. Mel na xar 10,000 xar ak ñaar. Sama ju wax ji wax ko sëñ Moustapha Mbar, ku ko xam doo sàmmaani. Ñoom séeréer si di sàmm ci àll bi ak pël yi dàq fee sàmm. Bon xamoon mel na xar min lay jox nga jox ko sëriñ Amdi Fall, mu jox ko sëñ Muntaxa, mu joxal ñu ko Yàlla. Ku ko xamoon doo sàmm. Kii mooy sàmm bu mag bi. Lu mu sàmm du réer, kenn du ko sàcc, kenn du ko jaawale, doo dem tribunal. Lu waaye bëgg mu bari na nga ko ko jox. Baa koy si bunt ci kër gi nga jaar ci moom mu ñëw ci moom. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Sëñ Abdou, bàyyi naa la xel bu baax ci kanamu sëriñ bi, ci fii ak Touba ak jataay bu mën a doon. Ab sëriñ nag du rëy, jëf rek kay rëy. Ab sëriñ du rëy de, jëfay rëy. Nuyu di ko nuyu la mbooloo mépp. Dafa mel ni dafa am comme fi yor, ñu yaakaar ne ab goro du goro. Fii kër baayama, fii kër maamama, muy Sëñ Seex Moor. Li fi war murit yi moo ko fi war. Waaye fekkoon na fi magam muy Sëriñ Falilou Fall Cheikh, jëwriñu Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye ak mboolem njabootu Cheikh Fall yi ñëpp ànd nañ toog fii fi yow. Loolu sa jikkoo giñ ñaa ci jëmmi Cheikh Fall. Su ma xamoon ci yow leneen dama lay woo téléphone ni la nangam ak nangam, ndax maa yow ñoo war a waxante. Sama nijaay moo la jur, waaye sero fot sëñ daam. Yàlla na saa borom gën a sàmmal boppam ba yaakaar ñu baax ñi ci yow, Yàlla ba ci dara tas. Li nga yéene ci yoon yi Yàlla nga ko def. Bëggu Cheikh Fall gi Yàlla nga bokk ci ñu koy amal. Waaye seen bëgg it mboole murid bu nekk war naa ñaan Yàlla bokk ci ñu koy amal. Waaye li sëñ am di bëgg ci yow nga bëgg ko faaw mu am. Xanaa Yàlla su borom dimbali Seex Jolof ba mu xam ni bu ñëwee mu sotti, bu ñuul mu sotti. Waaye ku ñëw mu sotti, ku ñuul mu sotti. Wasalaamu aleykum.
Sopp Sëriñ Daam defal nañu màggal ko. Yéen murid Sëriñ Daam Taala Faal santaan na leen ngir joxe ngeen li laay, ngir joxe ngeen ay junni ngir jumaa je, ngir Yàlla ak Seex Bamba ak Alaaji. Ku joxe ngir Yàlla ci yoon Yàlla, ku joxe ngir Yàlla ci yoon Yàlla, yawmal xiyaam bur Yàlla ful ko fay la. Seex Bamba moo noon ku ma jox ba neexul, Seex Bamba moo noon ku ma jox benn dërëm, ma ful ko junni boole ko samay ngërëm. Waa ju ma jox junni ma ful ko million, dunya wa oxraan yo tàggoog ay bam. Waa ju ma jox million ma ful ko milliard, yawmal xiyaam ma te doom ay bakkaar, bur Yàlla ful ko fay la fil jinaani. Moom ñi nga doon joxe kenn du dem ni daane. Ku wedda Sëriñ ma Siise Ndongo, ku wedda Sëriñ ma Siise Ndongo, Seex Bamba bayloo na ko mook ay donga, Seex Bamba bayloo na ko mook ay donga. Amul dalul benn dërëm ca mbay ma. Wakk Seex Bamba moo di mbër ma. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal. Ara ku sapp daa bay maam Seynabu Njaay, maam Sëriñ Mudu am ni Mudu Mbenda Faal. Seex Ibra Faal mu yenni Seex Asan Caam mu indi junni. Bamba ni ko junni bi li muy bari bari dërëm bi la sëriñ si moo ko fi ëri. Seex Ibra Faal, yow yaa wane Bamba, bari riwun Bamba, banoo ngi topp Bamba, Baabul Muridiin. Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal.
Maami Sëriñ Mor Talla Fall, Cheikh Ibra Fall moo tëj Tuuba ak Daaru Salaam, Daaru Xudus, Daaru Halim ba jàpp ndam. Cheikh Ibra Fall a tëj ñu dëkk ko. Cheikh Ibra Fall moo tëj Tuuba ak Daaru Salaam, Daaru Xudus, Daaru Halim ba jàpp ndam. Cheikh Ibra Fall a tëj ñu dëkk ko. Fekkoon na ay gaynde jur fa.
Njàng mi leer na lool. Waaw, sunu wëlëre la ñun ñëpp. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ak cant mënta paase cant, waaye sunu xol sedd na guy. Sunu xol sedd na guy. Ñoo ngi ñaan ci barke borom bés bi, tànk yi ñu ñëwee ak tànk yi ñuy delloo yëpp, Yàlla na doon aw yiw, te Yàlla sunu borom tuur ci sunuy kaw ay xéewal ak wér guñ mën a liggéeyal sëriñ bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke sëñ Modou Mbenda, barke Cheikh Mor Talla. Damay sant rek sama doomi sëriñ yii, moo tax ma jël micro bi, waaye liñ wax lépp doy na. Waaye sama doomi sëriñ yi, ñoom laay sant bu baax ci nangu gi nga xam ne nangu nañ ko, muy dogal bi nga doon wax. Ñoom ñëpp nangu nañ ko. Gëm naa ne bët yi ñu may xool mooy bët Cheikh Mor Talla rek. Ñu am yéene lool, am pas-pas lool, dégluwuñ lenn lu dul sama ndigal. Lépp loo xamante ne bii sama kàddu la gu jóg jëm ci ñoom, amatuñ jàmm fekk loola sottiwut. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ak yokk ak wér, ba li ñu yéenee liggéeyal sëriñ bi sunu borom defal leen ko ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di sant mbooloo mi yëpp, mboolem fu daayira jóge, sëñ Abdou Faye lim na ñëpp, du ma ci delluwaat. Di sant sunu waajur yii fi toog nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal sëñ Modou Mbenda. Di leen ñaanal ñoom it ak wér ak xéewal. Sun dara taxawut de, jaaxle wuñ ci dara, ndax ñoom day fu ñu samp ñu ngi ci sun ginnaaw di jëf, di xelal, di ñu jàppale bu baax a baax. Ñoo ngi leen di ñaanal ak wér ak gudd fan. Di sant sunu mag yu jigéen yii nga xam ne ñoom it, ni ma ko waxee ci sama rakk yu góor yi rek, ñoom it noonu la ñuy doxee. Waxtu wu ne ñu ngi déglu sunu kàddu, ndigal jóg na rek ñu takk seen ndigg, ñoom ñëpp ñu àndandoo ci fulla ak fayda ak ngëm-ngëm ak dëggu. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Fi may tëjee waxtaan wi nag mooy dafa am sama kilifa nag gu fi teew goo xam ne lu yëngal lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Lu ma am lu ne Daaru Xuddoos la. Lu ma mel lu ne Daaru Xuddoos la. Ñoo ma yar, ñoo ma toqi, ñoo def lépp ci man. Tey jii nag ma am mbégte moo xamante ni bi rëy na lool ci sama xol, ndax teewaay bi mu fi teew. Muy soxna maam Faati Xari moom sëñ Mbàkke Soxna Lo. Di ko ñaanal nag ak wér bu baax. Moom nag ma xam ci moom loo xamante ni sii mboolem kuy taalibe ci moom nga war a roy, ndax day nit koo xamante ne bii dafa jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe. Day laxasaay waxtu ne ka nga xam ne moo gën a tuuti ca kër ga, bu xamee ne maanaam mën naa jariñ ci moom dara, dana ko jaamu, dana ko liggéeyal, dana ko topp ngir ak taalibeem. Lépp loo xamante ni sii ab taalibe dina ko doxe ca kër ga, noonu lay doxe. Fii ñu nekk nii, xam naa ne bu ma li ci li ma xam tey la fi ma sa ñëw, waaye ñëw gi mu fi ñëw pas-pas la fi ñëwee ak yéene ak dëggu. Ndax fee ñu nekkoon ci Daaru Xudoos di togg ay ndogu, saa bu ñu mosaan weer wi teefa taafeer weeru jàmm, togg na ay ñam andi fa ak ay café, jébbal si ko sëñ Amdi. Waaw, kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ko seeral ne sunu xol sedd na guyu ci teew gi ñu fi teew. Ñuy sakku nag ci mbooloo mii fi teew nga ñaanal ñu, ndax loo ñu ñaanal tey ji dana am. Ñoo ngi sàkku nga ñaanal ñu néega ni déwén bu kenn manqué. Ñoo ngi sàkk nga ñaanal ñu ay xéwal yu baawaan suñu kaw ba ñu mën a liggéeyal sëriñ bi. Ñoo ngi sàkkoot mbooloo mi fi teew ñëpp, tànk yi ñu fi dikkee ak yi ñu delloo lépp di aw yiw ci barkeb sëñ Mbàkke Mohamed, barkeb sëñ Mor Moussa. Yaakaar nañ ko ci yow, ñoo ngi sàkku nag ñaan googu ci yow. Di la seeral na nag sant nañ la bu baax, gërëm nañ la bu baax, sunu xol sedd na. Waaye nag lépp lépp sëriñ bi rek, Lépp sëriñ bi rek. Waaw, moom taalibe la boo xamante ni fu taalibe di jariñoo rek ba ñu faa teg tànkam. Waaw, loolu mooy jikkoom. Sant nañ ko bu baax. May sàkku itam ci mbooloo mi ñu ñaanal ko moom it, sunu borom dimbale ko ba fa mu jëm mu egg ak jàmm te dara du ko fakastal. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant daayira Mbàkke bi, ndax dafa am ñoo xamante ni bi biñ koy lim limaale wuñ ko, te soxna Asu Ngom jiite ko. Li may wax léegi lu yàgg dëgg la, ndax ñoom kat yàgg nañoo taxawal daayira sëñ Taala Moodu Mbenda ca jamonoy sëñ Taala ba tey daayira baa ngi dox. Soxna Asu Ngom mi ko jiite rek, bis bi saa bu ñëwee, képp koo xamante ni bii ci nga bokk, dana la fekk fa nga nekk, mu soññ la, xamal ne la màggal gi bis sàngam la. Ñoom it luñ am ñu def ko ca. Kon ñoo leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla na fi teew ay ati at, te lu ñu fi fas yàlla nañu ko sunu borom defal ci barkeb Cheikh Mamadou Moussa, barkeb sëñ Mbàkke.
Di ko ñaanal bu baax mbenn jaxu nay ba sala penda mi ne si ngaraaf ardongo mafaan, waaye pël baa nga mboobeen Muudu Mbenda Faal jàmbaari carrière, waaye Muudu Mbenda Faal say noon duñu ree. Di siyaare bu baax sunu.